Yàgg nañ si trop quoi. Sama tonton moom moo ko créé, moom moo ñu jox xam-xam bi. Bon, mu nekk liggéey boo xam ne liggéey familial la, mais tamit liggéey bi tamit bon dañ kaa partagé quoi ak sama yenn xam-xam yi ak sama yenn copains yi. Waaw, yàgg nañ si trop, macha Allah nag, Yàlla mu ngi siy defal suñuy teraanga nag quoi. Mais nag dafa am benn affaire boo xam ne see nekk, parce que c'est le fond qui manque les moyens. Malgré ñi ngi liggéey, mais dañuy dem ak suñu ay propre moyens. Waaw, bu ñu état jàppale woon nag, xam nga dinañ am ay yeneen affaire sax yu ñuy créer. Mais Sénégal nag dafa nekk dëkk boo xam ne dafa metti, ndax kii demee ak ay moyens am ak koo xam ne dama ak ay moyens am bokkul quoi. Waaw, liggéey bi nag yàgg na si lool. Waaw, parce que depuis 2004 ba léegi ñu ngi koy liggéey. Waaw, maa ngi si sutura bu baax moom, ndax chaque jour bu ma xëyee ko jëfee rek suñu borom dina ma dimbali ma am si sutura bu baax a baax quoi. Mais dafa doyul na grand bi, parce que xam nga liggéey maanaam ndaw bu bëggee liggéey il faut mu am ay fonds, parce que fonds mooy liggéey. Te suñu dëkk bi Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa metti quoi. Kii dama ak ay propre moyen kooku pour mu gaaw see génn du maanaam du gaaw yomb quoi. Xam nga moo tax tamit état dañoo war a jàppale grand bi, dañuy gëstu, parce que Sénégal bëri na ay talent, bëri na ay borom xam-xam. Waaw, ndax xam nga lii xam-xam la. Waaw, malgré li koy defar yëpp tubaab moo ko créé, mais xam nga doomu aadama moo indi inspiration bi. Waaw, teg ko nii. Xam nga temps est passé, bon am na sama benn grand bu ma gisoon quoi, mu ne ma da ngeen yéen seen liggéey yi da ngeen ko war a maanaam professionnel quoi, parce que tey jii nii war ngeen am ay carte import export NINEA pour ngeen am ay commande di gagner ay marché état. Waaw, am na benn grand boo xam ne dugal na ma si yooyu, déposé naa ay kayit sax, mais kayit yi ñoo gënagul quoi. Déposé naa kayit yooyu yëpp, ay def ay NINEA, passeport import export, pour maanaam pour liggéey bi di gën di avancer quoi. Grand bi ñun liggéey bi ñuy liggéey nii si àdduna, Yàlla moo ñu ko sant. Yàlla moo ni dem ngeen li ngeen liggéey, parce que loolu la sant doomu aadama, parce que doomu aadama bu liggéeyul du mën a dund. Et puis da ngay ñaan, parce que man grand dama gëm ni Sénégal am na liggéey. Man tey jii boo ma waxoon passe Europe ngi nii, man non non, merci beaucoup, parce que man fii sama réew maa ngi fi am sama teraanga. Waaw, mais liggéey nag il faut nga gëm ko pare bëgg ko. Waaw, parce que problème loolu la quoi, il faut nga bëgg liggéey, parce que boo bëggee liggéey rek sunu borom bi maanaam dina la jàppale, ndax fii yaa tout grand bi liggéey am na fi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, mais temps moo am quoi. Waaw, man nag avant maa liggéey lii dama doon liggéey si entreprise yi, liggéey naa Sivop, liggéey naa Diplôme, mais bu may liggéey foofu daana ma gis sama bopp. Xam nga booy liggéey si entreprise naar yi ñu lay fay ay journée 3000 francs, xam nga mois bi jot ngay fay ko ay 75 000, xam nga kooku mënu yor kër. Après nag si laa bàyyi liggéey boobu dugg si lii nii. Lii moom wax dëgg Yàlla ba ma si duggee ba léegi gis naa sama bopp, parce que tax naa si jabar, am naa si ay doom, macha Allah daal. Waaw, ku ma jàppale ma jël grand bi. Waaw, xaaruma kenn nag quoi, mais ku ma fekk tamit baax na. Non, xam nga grand bi complexe baaxul. Nga àdduna doomu aadama waroo nekk complexe, doomu aadama da nga war a nekk naturel. Nit boo nekkee complexe rek yow da ngay gaañu si life bi. Man avant maa liggéey lii, liggéey naa liggéey bu nekk. Dama doon liggéey maçon, des fois nit am sëkk ne ma booy kaay sëkk la ma dem dóor ko ma daanu, parce que man sama àdduna dafa am benn affaire ma koy bañ. Du ma ñaan, du ma leb, du ma abbu. Te it damaa bokk si famille noble. Man sama ñoom papa, man maak Amara Traoré, ancien entraîneur équipe nationale, mook sama papa ñoo bokk benn papa. Man famille boobu laa bokk. Mais xam nga la may problème bi, nit da ngay gëm sa bopp grand bi. C'est-à-dire boo gëmee sa bopp suñu borom na la dimbali, parce que àdduna Yàlla moo ko moom. Nee na liggéey leen ngeen jaamu ma, parce que boo liggéeyul doo mën a jaamu Yàlla. Parce que man bi ma jógee sama gaale ba léegi, te soo ma xëyee ba léegi, macha Allah, Yàlla ngi may dimbali, maa ngi am sa wërsëg. Mais bul xeeb, waaw, bul xeeb quoi. Man daal li may laaj si jeunes yi, nan toog seen dëkk, liggéey seen dëkk, ndax dëkk bi ñu ñoo ko mën a liggéey. Dëkk ay ndaw ñoo ko yor. Léegi ndaw yi nag bu ñu demee génn dëkk bi dem beneen dëkk, dëkk bi dootu mën a ndox. Man Sénégal laa gëm grand, fii la samay teraanga nekk. Waaw, jeunes yi nag maa ngi leen ñaan ñu góorgóorlu quoi, muñ, patience. Tamit àdduna il faut avoir la patience grand bi, ndax Yàlla trop mi am na boo xam mi ngi si tudd patience, ndànk-ndànk grand bi, parce que dara xëyul sotti. Parce que borom moo ni ngay gis nii bu la waxee fu ñu jaar da ngaan c'est pas vrai. Mais Sénégal lii seen problème, suñu jeunes yi grand dañoo xaw a yàqamti. Nañu gën na gaa yi bàyyi yàqamti bi quoi, yàqamti baaxul. Bu ñu defee ndànk-ndànk rek suñu borom dina leer lépp grand bi. Man nag maa ngi dëkk Diamaguène Sicap Mbao. Waaw, sama numéro téléphone mooy 77 647 89 34.